Dëgg la.
Su ko defee yooyu yëpp ñàkk a xam seytaane ak ni muy feeñoo doomu aadama ba yàqal ko moo gaar ñu bari. Téere bu mel nii nag Sëñ Tuubaa dangay gis mu leeral ne seytaane nii lay feeñoo, nii lay def. Boo bëggee jëf day fexe ba doo jëf. Nee na boo góorgóorloo ba jëf mu yàkkamti loola. Boo yàkkamtee tumaa nii na geet yu bare bari day daal di daanu.
Day génn.
Mu daal di yàq sa jëf. Léegi bu fekkee nee na yàkkamti woo, day fexe nga ngisal rek. Ngistal gi mooy jëf gi dootoo ko jëf ngir Yàlla, waaye da ngay bëgg mbindee fi gis ko.
Nit ñi gis
ko. Su ko defee naan ah sëñ Jibi de ku baax la nangam nang. Léeg-léeg bu ñu newul sëñ Jibi sax boo xefee mer. Waaw, yooyu yëpp ci yàq jëf la bokk, te seytaan daf ciy feeñu doomu aadama. Mu ne boo jëfee yàkkamti woo ngisaloo, mu daal di dugal ujbu. Waaw, nga daal di yéemu nag, daal di ne ah man de kon jàmbaar laa, gaa yi ngi nelaw, maa ngi fanaanee naafila, maa ngi tiim Alxuraan nii, ah jàmbaar laa nag, fekk ne du noonu. Sëñ Tuubaa ne suma hakaza xataa yuxilla sahya, nee na nii la koy jàppee ba yàq jëf ji. Waaw, nii la koy leerale ci seytaan, daa dugg ci bakkan, xamal na ne noonu la boo xam ne mbooleem noonu doomu aadama yi moo ci gën a doy waar. Leeralal na ne nii lay feeñoo, waaye bu la feeñoo nii nga koy saañee ba du yàq sa jëf. Ba ci nit ñi sax, inal tifaati abida lil xalqi yaxjubu baynahu wa baynal xaqi, nee na mbindee fi boo leen di gestu rek ñu yàq sa jëf, parce que ngisal nit ñee koy dugal.
Nit ñee koy dugal.
Néew na ku wéet daal di ngisal. Waaw, moo tax am na beneen téere bu ne Ilaam Wadud, Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci màndargay ngisal, boo wéetee jëf ji wàññeeku. Waaw, boo wéetee jëf ji day wàññeeku, du bari te doo sawar. Maanaam boo wéetee jëf ji du bari te doo sawar, waaye boo wéetalikoo jëf ji bari ba noppi nga sawar. Kon yow ñu la wéetali.
Tey ki nga xamante ne bii ba bu wéetee moom kese ci néegam, day jékki-jékki rek ndax xaaral ma jóg julli ñaari rakka, julli ñaari rakka rek seulement. Waaye bu nekkee ci biir nit ñi moom mën naa julli 100 rakka yoo xam ni
mi ngi mel ni sa biir néeg rek guddi gu jot ñaari rakka ngay naafile.
Waaw.
Ma jékki-jékki sëñ Abdou Aziz Thiam daal di bàyyi ko Géejawaay seet si ma, ma xam ne kii nitu daara la, ma daal di ci yokk 10. Ah, Yàlla mën na koo moom de, waaye dana jafe Yàlla moom ko nag. Waaw, yooyu yëpp yu sew sewaan la yoo xam ne léeg-léeg jullit bi du ko bàyyi xel.
dëgg la, nit
Fekk na li ngay jëf dafa am coono gooy toggoo ngir jëf ko.
Allahu akbar.
Coono gi ngay toggoo ngir jëf ko war ngaa def coono yu ko raw fuuf ba sellal ko. Su ko defee du niil. Waaye fi ne boo toggoowee coono yi jëf ba jëf te toggoo coono gi ñu doy ngir sellal ko, su boobaa yow coono ja daanaka doo ci am benn njëriñ.
Déedéet.
Fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Suñ wax na ko ci diir te hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ku war ànd ak mbooloo mi te li mu am ci koor gi mooy xiif.
Xiif ak mar rek.
Xam nga xiif daa metti.
Waaw, metti lool sax.
Yow léegi metti na ba noppi Yàlla gërëmu ko. Li amoon solo mooy yaa ngi toggoo coonoy xiif, waaye toggool nag coono gi nga xam ne coonoy xam-xam la, coonoy sellal la, ba su boobaa nag dootul nekk sax coono moom koor gi, ndax Yàlla loo koy jëfal dootul ci yëg ndax àq ba doo ko fay mukk ci àdduna.
coono. Doo ci yëg coono,
Da ngay jéem rek.
Allahu Macha Allah.
Su ko defee yooyu yëpp mi ngi ci biir. Téere bi macha Allah.
Jërëjëf Cheikh tabarakallahu Jibril. Xam naa ni nga indee téere bi gën naa leerati ci biir, rawatina ni nga xamante ne bi wax nga ñu ni noonu la ko Cheikh Ahmad Bamba indee ngir defal nit ki yar bakkanam ba mu mucc ci seytaane ak mbooleemi ay jëfam. Maanaam mucc ci ngistal, mucc ci rëy, mucc ci nay, mucc ci yooyu yëpp. Ñu gis ni kon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu teeloon na préparé, ndax xamoon na ni ñiy ñëw ci ginnaawam ñu bari seytaane dina leen mën ëpp leen doole, ndax ñoom nañu mënoon a taxawee ba seytaane bi da leen mënal, ñu bari ci seen ginnaaw duñ ko mën. Ba tax ñu def ak njàmbaar bind téere nag bàyyi ko fi. Est-ce que téere bi ñu ngi koy jàngale ni ñu ko war a jàngale ci Sénégal?
Moom kay xam naa ne buñ doon wax dañ naan des na des goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Leneen li gën a mat a waxaat it mooy est-ce que ñi ko war a jàng ñi ngi koy jàng?
Ñi ngi koy jàng.
Waaw, loolu tam jafe-jafe la. Xëy na am na ñu ko xam, am na ñu ko tekki, am na ñu koy waxtaanee ci audio comme ni mu xewee ci jamono. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a doon ñi ko war a seeti jëfandikoo ko, mu jëriñ leen àdduna ak àllaaxira, ñooñu fuñ ci toll. Ndax fi mu ne damay faral di wax ne doomu aadama suñuy jot fi mu ne ñi ko soxla daa xaw a bari.
Waaw.
Waaw, ñi koy soxla dafa xaw a bari, te kenn ku ne daf ciy def yitte ju mat sëkk ngir jël ko. Waaw, boo seetloo koy tëgg football dafa am lu mu soxla lu bari ci sa jot. Moo tax daanaka ku ko def ba màgget, ñu fexe ba balaa màgget moom bay am ku ko wuutu ci xol yi. Boo seetloo noonu la ñuy def. Waaw, ku woy ba màgget, balaa màgget bay génn xol yi wala bay faatu sax, danañ tàggat koo xam ne kii bés bu la sàppee, kii daal di koy wuutu.
Nga jàpp ci kii, waaw.
Bu la woowee it ne dalaa woo lu mel ni ab lu ndaje mu woote, nga xam ne da ciy def nangam ak nangam. Bakkanu doomu aadama lu mu màndi rek da koy mujj soof. Moo tax balaa nga cee màndi, boo seetloo ni ñuy organiser, balaa ngaa màndi rek ñu dakkal ko.
Su ko defee bàyyi la nga noppalu ji ba 2 at ginnaaw ko wala at ginnaaw ko ñu woowaat la. Su ko defee noonu la nga xam ne noonu lay demee daal.
Waaw.
Su ko defee ñooñu ñëpp dañuy jël ci jotu doomu aadama lu bare bare bari, di tëgg yu bari yoo xam ne dafay tardeel doomu aadama. Waaye nit ki nag il faut mu am ak yeewu, xam ne lii lu koy tardeel amul ko njariñ. Parce que boo bàyyee xel li la indi ci kaw suuf rek, jot moom doo ko am. Rawatina nag di jël sa jot nag di ko jëmee. Am na fu ko wax ci téere bi, nee na say waxtu, sa noyyi goo génnee rek, nee na gànjaru gim gànjaru foo ko nattawee, li anna kulla nafasi min rajuli, mu ne jawharatun nafisatun, waaye nag lam tan jëli la ci Sëñ Tuubaa teg. Nee na noyyi goo noyyi, nee na wurus la woo xam ne ni mu gànjaroo foo ko natt weesu na ko, waaye nag dafa feeñul de. Xam nga kañ lay feeñ? Bés bu doomu aadama taxawee war a sukuraat.
Allahu akbar.
Mu leer ko ne noyyi moom léegi mu jeex, wala mu tëdd ci kaw lal tawat, ca lay xam ne ah, ndekete man noyyi yi de mën naa jeex, mën naa nangam. Ci lay soo ko bàyyi xel ne man de ndekete Yàlla mayoon na ma jot bu am solo bu ma waroon a jeexal ci sama borom, waaye ma koy sànk ci seetaan télé yu ñàkk solo yu woyof. Kay tëgg film soxla na sa jot. Waaw, kay woote caaxaan soxla na sa jot, kay tëgg làmb soxla na sa jot. Waaye yow sa jot googu lu taxoon Yàlla jox la ko? Ndax loolu la. Te moo ne boo jàngee téere dégg nga Sëñ Tuubaa ne la li anna waxta shaxsin, mu ne min aaz ashiyaihi. Sëñ Tuubaa teg ci ne fasqilanhu bil aaz. Sëñ Tuubaa nee na waxtu doomu aadama, waxtu jëmm moo gën a tedd ci ay mbiram, ci la bokk ci yi gën a min aaz ashiyaihi, dafa bokk ci gën jaa tedd ay mbiram. Mu ne fa asqilanhu bil aaz, gannaaw yow loolu gën a tedd ci say mbir, fexeel ba di ko soxlawoo ci lu tedd rek.
Allahu akbar.
Waaw, jëmee ko ci loo xam ne lu lay jural sa ngërëmal borom la. Loolu nag gëstu téere bu mel ni lu ci ama am solo la. Rawatina kiy woote woone taalibeeb sëriñ bi la. Man murit laa, Sëñ Tuubaa laa gëm, moom laa wóolu, moom laa doyee. Loo ko gëmee, loo ko wóoloo, loo ko doyloo. Man damay faral di wax ne nitu Yàlla boo nee moom nga gëm, mu nekk di dund ak yow, waxuma mu dem sax ni ki suñ mag ñi nga xam ne tey jiitu nañ ñu, waaye bàyyil ñu fi loo xam ne buñ ci sukkandikoo, ña leen toppoon sax doon bóof ci seen ron, nuñ baaxee woon ñun mën nañ koo baaxee. Nuñ teddee woon ci seen diggante ak sa borom, ci mën a jaam Yàlla, nangoo liggéey, sellal, ñun mën nañ ko am, ndax bàyyil nañ ñu fi jumtukaay yoo xam dañ ko war a jëfandikoo, te téere bi ca la bokk. Lu mel noonu nag bu dee dafa am, moom bu fi nekkoon di dund, mu naan defal defoo, mu naan bàyyil bàyyiwoo, yow dundalu la. Sàkkaa mu dem. Seydi Hadji Malick, Serigne Touba, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ fi nekkoon di dund, def leen defu leen, bàyyi leen bàyyiwu leen, yow moom xamu ko tax a ñëw jamono, waaye yow bokkoo ci.
Wallaahi dëgg la.
Kon ñoom def leen lañ seq ak ñun, bàyyi leen lañ seq ak ñun. Waaye fañ na def leen ak fañ na bàyyi leen, buñ ko gëstu jiwul, su boobaa ci suñ bopp la ñuy ne. Maanaam sëñ bi lim bind dañ ko war a gëstu, xam ko, xam ne Sëñ Tuubaa lii la digle, lii la tere. Xataa toppante bi am, nga xam ne yoon mënta ñàkk am koo xam ne mooy bunt bi, di sa sëriñ, di sa muqaddam, di ki nga xam ne moom ko teg ci sa kanam. Mais kooku borom tarixa ba daa am lu mu ko sas ci yow mi nga xam ne yaa ñëw.
Waaw.
Bind ko ciy téeréem, boo ko xamul koo akki mën na laa jaare fu ko neex, nga yaakaar ne jaarale na ca yoon wa, fekk ne mën na laa bañ a jaarale ci yoon wa. Benn waaye moo sa koy wax, dama koy faral di baamu lu bari, damay faral di wax ne bëgg Sëñ Tuubaa, dégg Sëñ Tuubaa ku gën.
Dëgg la.
Waaw, bëgg gi baax na lool, waaye mën nga koo bëgg toppee ko noo xam ne dëppoowul ak moom ni mu ko bëggee.
Ni mu ko bëggee.
Te su boobaa sa bëgg la tooñ. Te maam Serigne Fall mos nañu koy junj sax, nee na weñ mënoon naa ñëw ci kaas bi nga xam ne soow la def, naan ba doyal dem yoonam.
Wallaahi dëgg
Waaye xër ak bëgg goo xam ne tegewul ci xam-xam moo ko ciy taxalab. Gis nga, moo ko ciy taxalab. Daa bëgg bëgg goo xam ne xam-xam wommatu ko.
Allahu akbar.
Te dégg Sëriñ Tuubaa moo lay dimbali nga am bëgg gi, bëgg gi day daal di mat sëkk sëkk sëkk. Wëlbatiku nag nga daal di koy mën a topp topp ko rafet. Loolu dégg gi moo la koy may.
Allahu akbar.
Te boo gëstoo xam-xamam, gëstu jàngaleem, dégg ko moom sëñ bi fi mu la woo, kooku mënoo koo bañ. Mënoo koo bañ, mënul nekk. Ndax nee na fi ma teg sama borom ak lim ma jaral, koo ko wax bu dee ko bëgg Yàlla dana ma bëgg. Li ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaral, nee na koo ko wax bu dee bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ma bëgg. Li ma liggéeyal alxuraanul karim, koo ko wax bu dee bëgg na alxuraan, kooku dana ma bëgg.
Allahu akbar.
Te ban jullit moo bëggul Yàlla, bëggul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggul alxuraan?
Alquran.
Kon kay foo wax sëñ bi nangam wala nangam rek, am ñu ko ñu bëgg a jël yat dal sa kaw, booy boo xam ne la nga waxal sëñ bi, sëñ bi moom wax loowu la ko. Waaw, yooyu yëpp da ciy am daal. Nga xam ne ñun ñiy woote woo taalibe dafa am fuñ desee góorgóorlu lool ci gëstu xam-xamu sëriñ bi. Te xam-xam bi boo ko gëstuwul xamoo ko, mais boo jëfee du dëppoo ak moom.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Du dëppoo ak moom. Su ko defee nag dafay baax jamono lum xat-xat-xat, téere Masaalikul Jinaan moom damaa jàpp ne képp kuy taalibe murit, rawatina sëñ bi bind ko ci jamono jooju. Gis nga bi téere bi jeex dane alhamdulillahi lazi xat akmala kitaabana min bahdi ma xat shagala. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne matal na téere bi nga xam ne ginnaaw bu ma soxalee Daf maa soxaloon lool lool lool, sant naa Yàlla bi téere bi matee.
Allahu.
Mu teg ci ne fa ci njëlbeen gi bi téere bi ubbi, dane fa jiitu fiihi bi kitaabin xat xawaa shifaa man asqama xalbuhul xawaa. Képp koo xam ne bànneex ràggal na sa xol, maa ngi lay indil téere boo xam ne boo ko jàngee mu saafara la.
Allahu akbar.
Nazman yarumu xaala kulla mubtadi wa xaala muntahin isa lam yaxsudi. Waaw, Sëñ Tuubaa ne téere la boo xam ne képp koo xam ne day soog a tàmbali yoonu Yàlla, yaa ngi ci soog a soobu tey, boo ko jàngee mu defar sa xaal. Boo demee ba yegg ci Yàlla suñ borom, boo jàngee téere bi mu ne nazman yarumu xaala kulla mubtadi wa xaala muntahi. Gis nga muntahi mooy ku dem ba daytal yegg.
Ku dem ba
Ki dem ba yegg ci Yàlla yi, nee na boo jàngee téere bi mu defar sa xaal.
Allahu.
Ndax wax na ci biir yu bëri yu nit ñiy jaawale. Sëñ Tuubaa nee na am na ci wëlli yi koo xam ne du feeñal karaama. Man laa tabinu abada karaama ba bulixal madda.
Du feeñal
Te nee na lépp loo xam ne aw lef la bu ñuy xeej diggante jaam borom, Yàlla defal na ko ci tawfeex mu sori lool. Te boo xoolee karaama doo gis. Wa minhum, am na ci wëlli yu mu ne man yusirul karaama wa huwa lam yastakmil istiqaama. Am na ñoo xam ne mën nañoo feeñal karaamaat te seen jub seen diggante ak seen borom sax des na. Waaw. Te fi ne ñun lan la ñuy nattee waaj a dëgg? Moo def nangam, moo def nangam, moo jaar fi, moo aw fi, moo nangam.
Ay karaama. Wallaay ndeysaan.
Nga ne ah, ak ay góor Yàlla. Koo xam ne nag danay tegg, yow gisoo ko mu wax lu jubadi, deful lu jubadi, pas-pasam lenn lu Yàlla gërëmul doo ko ci fekk. Waa jàngoog. Te am na fu sëñ bi wax sax ci bindam ne karamatul wali an la yaasiya fi zahirin wa batin inonsiya.
Dëgg la.
Nee na karaamay wali yu dëgg dëgg mooy bañ a mooy Yàlla. Kese.
Allahu akbar.
Ya ci des yëpp nag moom la ñun ñuy jàppee ne lii mooy karamaat. Waaye jamono bi lu gën a doon karaama jub ak dëggu ak sellal jumat sëkk sa diggante ak sa borom.
Cey.
Kenn du la ger, kenn du la woo ci lu Yàlla gërëmul ba nga fekk si ko ci. Lii mooy dëgg-dëgg karaama, kéemtaana ngoog. Waaw, su ko defee nag yu mel noonu mën nañ ne moom la sëñ bi jàngale ci téere bi daal.
Macha Allah.
Moo tax baax na lool ñu xam dayo bi. Te gàllankoor gi ci amaat it léeg-léeg mooy parparloo gi ngay wax rek.
Dëgg la.
Waaw, man awma genn yaras ngir jàng téere Seydi Hadji Malick.
Wallaay dëgg la.
Tulaab, téere yu bari yoo xam ne Seydi Hadji Malick moo ko bind, mais ndaam mi xam-xam la boo xam ne war nañ ko mën a jëriñoo.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
May bu doon ab tijaan teewul war naa mën a jàng Masaalik, jëriñoo ko.
Masaalik.
Ñu bokk lislaam.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu bokk diine ji. Te yéen saa saa nemoon na laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu nafsihi.
Wallahi.
Waaw, waxul axiihi saaxibu tariq, déedéet. Axiihil muslim la wala mu'min. Waaw, kenn ci yéen gëmam du wér te lim bëggal boppam bëggalu ko moromam bi mu bokkal gëm Yàlla.
Wallahi dëgg la.
Waaw, waaye parparloo goo xam ne jàpp nga ne lu baax lii ñii la baaxal wala lu am solo lii ñii la amal solo, loolu ñàkk a xam la.
Wallahi.
Am na yoo xam ne nag tarixa bi mën na koo jagoo ba li fekk ñëwoo bokk ci moom moomoo ko. Waaye liñ def ca téere ya nag, wax dëgg Yàlla seen bokk Yëpp ko bokk, te ku ne mën na koo jëriñoo.
Ñëpp ko bokk. Wallahi ndeysaan. Macha Allah.
Te léeg-léeg réew mi ni muy doxee, càmm gi muy état bi da ciy xaw a des ginnaaw lool, ndax nit ñi jàngal maami jàmbur Chateaubriand ay téere ma ngi ci l'école bi. Waaw, ku mel ni Hugo, ku jaar ci école bi xam na ci moom dara.
Wallaay dëgg la.
Waaye ñi ñu yor fii ñooñu gën, ñoo gën ñooñu fuuf.
Fuuf.
Waaw, te liñ yekk ci seen i téere mu ëpp njariñ loola.
Bokkuñu sax. Allahu akbar.
Kon nag jaadu na ñu càmbar seen yi nga xam ne yu ama am solo, te seen lépp am solo.
Lépp am solo.
Buñ mënee tànn leen dugal ko, loolu dinañu dimbali. Am na yoo xam ne sëriñ si jàngale nañ ko, te buñ ko dugaloon ci l'école bi, toj bis yeeg yàq gi nga xam ne kéemaan la.
Day jeex.
Day daal di jeex.
Da ngay xool
Ndax saa boo bëggee jóg rek am bayit bu taxaw sa kanam.
Tazawudu sixaar rek. Xam nga loolu bu fekkoon dañ ko dugal ci école élémentaire yi, xale yi jàngee ko, màggaale ko. Kon ay jikko yu am solo la ñuy Macha Allah.
noonu. Waaye daal bu demeewut noonu, nit ki yaay am amug way rek. Xam ni lay jëriñ nga teel caa daw, xam ni lay lor nga won ko ginnaaw ba faw.
Macha Allah.
Su defee téere yu mel nii nag mat naa yër moom, wax dëgg Yàlla, muy Masaalikul Jinaan.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Jibril ci leeral gu am solo gi nga xamante ne bi leeralal nga ñu ko ci téere Maam Cheikh Ahmadou Bamba bu am solo bi mu tuddee ko soobu waayu aljana. Nga xam ni lu bare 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 andi nañ ko ci, wax na ko ci, te mu nekk loo xamante ne bi bu ñu ko jàngatee ba ci biir dinañ yëg ni wax dëgg Yàlla, li ma waxoon barki démb ni sëñ bi foowul fooluwut, caaxaanul caaxaan lu wut, tardewul te tardelowul kenn. Kon kenn ku ci nekk ci yooyu nga xamante ne bi sëñ bi defu ko rek, yaa ca nekkal sa bopp, waaye du sëñ bi. Bari na ku koy mbubboo nag te fekk ni du yow. Wala bari na koo xamante ne bi jàpp nañu ni fa la mbir ya nekk te fekk ni nekkul foofu. Nitu Yàlla da nga koy seet ci li nga xamante ne bi ni mu ko waxee, ndax képp ku feebar docteur ngay xalaat. Boo demee lim la jox comme ordonnance, lu mu guddi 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 di nga seeti pharmacie dem jëndi ko, namu la ko waxee noonu nga koy defee. Ñaar ñaar suba, ñaar midi, ñaar ngoon.
Boo demee noonu nga koy, boo demee nag ba xër ci ba jàpp ni tablette bi yëpp nga war a naan ci suba si, bu beneen yoon nga naanaat, bu midee nga naanaat tablette ba ca des, bu boobaa loraange rek a ciy judd ci yow. Kon lii sunu mag ñi jàngal teg ñu ci yoon, nañu xam ni lii la ñu sunu mag ñi jàngal te nii la ñu ko bëgg ñu defee ko. Bu boobaa la ñu bëggoon ñoom mooy seen liggéey réussir, te seen liggéey du mës a échec, ndax ci réussir rek lay nekk. Ñun kay ñooy ñàkk réussir ci ñoom wala ñu échec ci ñoom, waaye ñoom seen liggéey macha Allah ci kanam la jëm. Ñu ngi may wax ni li des ci waxtu yu bariwut, xam naa ni ci 4 minutes lay toll wala 3. Lan nga ciy tàggu ak lan ngay dénk ñi nga xamante ne bi ñoo ñu doon seetaan ci Masaalikul Jinaan bi?
Waaw, Masaalikul Jinaan moom, ni ko sëriñ bi waxee rek ne lépp lu nekk ci biir lu wér la.
Macha Allah.
Ci li jafe ci jamono la toll. Ndax bëri na ñuy wax léeg sax ni ko sama bunt ci yoon wi di waxee, Cheikh Moussa Touré day wax ne léeg-léeg nit wax ba nga ne eskay.
Ndeysaan.
Te nee na boo xamoon fa mu jëm ak yow ci kàddu gi, doo ci teg eskay, da ngay daal di génn tànt ba rek dem sa yoon. Loolu da ciy am. Léeg-léeg nit moom mën na laa joxoñ loo xam ne xëy na sax ñàkk xam moo tax nga wuy ju ko. Waaye boo xamoon di nga xam ne foofu du foo war a teg sa tànk. Te loolu xam-xam moo ciy dimbali nit. Nit bu amee xam-xam, su boobaa xam-xamam lay déglu. Li wolof naan boo nee tekk tekk wan la yoon.
Wan la yoon.
Day fekk nga am xam-xam de. Waaye am na koo xam ne bu nee tekk junni at, waxee fa mu toog du fa jóg.
Fa mu toog du fa jóg.
Ndax dara du wax ak moom.
Wallaay dëgg la.
Wala bu waxee ak moom du doon lu jóg.
Wallaay.
Waaw, léegi nag xam-xam moo lay dimbali jamono lu mu rëngi rëngi rëngi, saa boo jógee rek foo jaar mu mën laa jural sa ngërëmal borom. Te téere bu mel nii mën nañ ne loolu moo ko tax a jóg. Gis nga sëñ bi gannaaw bu mu leeralee tawhid, daye bu mu am ci diine, am na lu mu teel a leeral.
Macha Allah.
Mooy tey boo seetloo mbaax, dañ koy teel a jël jagleel ko mag ñi rek.
Waaw.
Mag ñee baax ñoo jub, nañ meloon kenn dootu ko mel. Fi ne boo jógee bëgg a góorgóorlu, dañ naan la saa yi foo jëm, mag ña moom kenn du ñoom.
Kenn du leen dabati.
Kasa kenn du leen dab, mënta nekk parce que ñooñu jiitu ci jamono. Waaye nañ baaxee woon nag, nañ defaroo woon, nañ jubee woon, nañ sellee woon. Waaw, loolu bi ñuy dem yóbbaale wuñ ko.
Ndax yonent bee leen njëkk dem te ñoom incarné nañ ko ba jot
Incarné nañ ko ba fu ñu dem demal fa yonent bi saa Mag ñi tey bari na ci ñoo xam ne fu ñu dem, lu fa yonent bi waroon a def bu ñu demee defal ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Wallaay ndeysaan.
Léegi ñun nag fu ñu toll ci loolu?
Ci mission bi ñu fi mag ñi bàyyi.
Boobu ñoom ak sa ñoom fexe nañ ba taxawal mission yonent bi saa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun nag li ñu war mooy ñoom seen mission ñu taxawal leen ko.
Dëgg la.
Loolu buñ leen xamul, jege leen bañ li ci ñoom ñu yekk ko ci ñun, su boobaa du daal di sotti.
Macha Allah.
Tijaan bi topp Cheikh Tidiane ba mel ni mu war a mel, ak murid bi topp Sëñ Tuubaa ba mel ni mu war a mel, Laayeen bi topp Seydi Hadji Seydina Limaamu ba mel ni mu war a mel. Su ñooñu buñ dajee, dañuy joxante loxo.
Waaw.
Parce que amul kenn ku ci yóbbu keneen fudul ci Yàlla.
Wallahi.
Amul kuy yóbbu keneen fudul ci njub, ci sellal, ci mbaax, ci defaru.
Wallahi.
Buñ bokkee àgg rek, joxante loxo day daal di yomb, ndax ay jullit piir la ñuy doon. Ay jullit piir buñ gisee bëggante. Waaye bu dee nag dañoo yem ci yoon wi rek, yoon yi bokkul. Yoon yi bokkul, duñ gisante.
Wallahi dëgg la.
Waaw, waaye boo jaaree Géejawaay ba yegsi Tawhid TV, kee jaar Parcelles ba yegsi Tawhid, kee jaar ba yegsi, yegsi gee am solo. Buñ yegsee rek bokk li ñuy gis.
Bokk li ñuy gis.
Waaye buñ yegsiwul, kii yoonu Parcelles lay gis, kii yoonu nangam, kii yoonu, te gaawug yoon mi ngi amee solo ci àgg ga.
Dëgg la.
Àgg ga loolu la. Boo yegsee mën ngaa wax yoon wi gaaw na wala yoon wi am na solo. Waaye boo yegseegul, waroo wax na yoon wi gaaw na wala am na solo. Te boo seetloo li ñu gën a tardeel mooy coowal maa gën yoon.
Wallahi dëgg la.
Maa gën yoon, maa gën a baax le, ma fekk na jarta wax. Yow fexe la baax defaru rek.
Fexeel ba mu yegg.
Ku mbaax ak defaru soxal danaa la sëñ beewu sa mbaax gi, sa defaru, sa sell geeg yegg geeg nangam, foo ko jëlee nga ne yoon wi laa jaar.
Macha Allah.
Te moom moomu dëgg-dëgg, gis nga ñi yegg dëgg-dëgg, jubóog borom dëkk bi moo leen yitteel la yitteel ba fàtte nañ yoon ya daanaka.
Wallahi.
Waaw, boo seetloo gaa yi yegg ci Yàlla dëgg-dëgg, seen pas-pas mooy fexe jubóog seen borom. Boo déggee ñu tudd yoon rek sant, ndax man laa yaskuru naas laa yaskuru llah. Ku dul sant nit doo sant Yàlla.
Dëgg la.
Ki jàpp sa loxo teetal la ba àggale la ci sa borom, kooku amoo fayam. Di nga ne ko jërëjëf, di nga ne ko amoo morom sax bu la neexee.
Wallahi.
Fa la sëriñ taalibe sañ a toog nag sant ko, gërëm ko, waaye du tax mukk mu jël mbubb Yàlla jox ko, wala jël siisu Yàlla ne ko kaay toog.
Wallahi dëgg la. Kay toog ci.
Loolu bu ko defee moom bu xamee Yàlla dëgg du toog. Xalaatu ko, ndax Yàlla da dul jóg.
Dëgg la.
Waaw, xam nga Yàlla bu doon day jóg siège keneen mën naa ñëw toog, waaye ku dul jóg boo bëggee jël sa kilifa ne da nga ko fay teg, moom bu dee ni sax du toog.
Ba keneen di ko remplacer. Da ngay sonal Wallahi Wallahi.
Waaw.
Wallahi Macha Allah.
Parce que du jóg. Yàlla moom xul wallaahu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Donc mooy des di doon suñ borom subhanahu wa taala. Su ko defee xam-xam yooyu nag, mag ñi dañ ci am tawféex. Te boo seetloo lislaamu Sénégal, Niñ koy dundee ci bëggante gi, soppante gi, saafonte, nangam ak nangam. Ci jàmm goo xam ne kéemaan la par rapport ak nit ñuy présenté l'islam tey. Nga xam ne jullit attan naa dugg ci biir jàkka, bu ñu nee jàkka say mbokk jullit nga fay fekk, waaye da nga leen di takfiir, jàppee leen ay yéeféer ba sañ leen a war a mën a bombarder sax.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga loolu déggunu diina la boo xam ne kéemaan la.
Kéemaan la.
Waaw, waaye boo seetloo mag ñi niñ yaree, daanaka yow bomb sa bopp nga koy dóor, waaye doo ko dóor sa morom.
Doo ko dóor sa morom.
Boo yëkkatee aw yat sa bopp nga koy dóor, waaye doo ko dóor sa morom. Bakkan bi ngay dóor. Waaw, seytaane ngay xeexal ci sa biir. Moo tax yonent bi ne woon ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ña ngi jëm ci jihaad ju Bu mag ba nag mooy jihaad nafs.
mag ba.
Boo seetloo mag ñi foofu lañ ñu woo. Téere bi boo seetloo sëñ bi lim ci jàngale yëpp jihaadu nafs la.
Wallaay dëgg la.
Xeex ak sa bakkan. Jaasi du jóg ci kaw, waaye day jóg ci biir. Ngay toog yow kese di yedd sa bopp, di xool li nga xam ne moom nga jàpp ne mat naa tàggat, mat naa defaraat. Am na bunt bu mu jagleel fikra.
Waaw.
Waaw, fikra, waaw, bunt ci méditation. Nga xam ne da ngay toog, isil fata isa tafakkara xawi imaanuhu xaqiqatan kama ruy. Waaw, mu ne waaye bu toogee di settantal diggante ma boromam, loolu dana ko dimbali ngir mu yokk ngëm Yàlla am. Lu am solo, jox la misaal ku mel ni suñu maam Ibrahima, ni mu njëkkee gis biddiw, njëkk gis, après gis weer, gis jant, daal dina Yàlla su ma gindiwul. Loolu yëpp xeeti xalaat la sa diggante ak sa borom, lu lay dolli cofeel ci sa borom.
Macha Allah.
Ndax dafa am ñaar yoo xam ne moom la nit di ragal ba tax mu am kum wekk, ku la mën a lor ak ku la mën a jariñ. Nit bu yoree sa njariñ, boo xefee di nga ne ah, war naa koo jox cër. Nit bu la mënee lor te kenn du mën a dox sa diggante ak moom, di nga ne ah, war naa koo jox cër. Te loolu suñu njiit yi rek, président bu doon jàll fii tey kenn sañ te dogaale.
Kenn sañ ko dogaale.
Waaye léegi doole jooju as ndoole la diggante mag boromam, doole ji nga xam ne Yàlla am na ko.
Wallaay dëgg la.
Donc boo toogee di xalaat xalaat yu mel noonu, di nga dem ba ne ni may ragalee traversé bu président yi jaar ndax doole ji ko Yàlla dénk. Kon nu may def Yàlla mi nga xam moo ne xul illahumma malikul mulk tuutil mulka man tashaa. Kasa. Kon war naa fexe ba méngoog moom ci sama jëf, ci sama dundin, ci sama lépp lu mu gërëmul ma rekkiku ca. Lépp loo xam ne Yàlla gërëm na ko ma fexe ba ràngoo loola te mu nekk sama dund.
Macha Allah.
Te boo seetloo wax dëgg Yàlla téere bi mën naa ne foofu képp la woo.
Macha Allah.
Képp ku ko jàng daal.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Jibril, xam naa ni waxtu wi jeex na tàkk, xoj nañu, ndax lu am solo moom mënuñu ko waxtaane ci ay minutes. Waxuma la mënuñu ko waxtaane sax ci ay weer.